Jëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo safoo di bàyyi xel seen télévision Somo TV. Nee naa leen ki ko mën ak ki koy jëm du benn, mais Ndiogou Mbaye bu demee bay si fii, c'est grâce à kii taxaw. Kooku mooy kan? Nazib Sougou, xale bi nga xam ne macha Allah, nee naa ko Sougou Fara ali mi ci ndaar rek ay maamam, xale bi nga xam ne dar manko la biir. Nazib, maa ngi lay.
Maa lay fay, mbaa duma Tanzanie.
Non, tey Tanzanien nga, parce que da nga dugal Ndiogou le 13, Ndiogou fëxal le 13, nga jóge ci dem 30 décembre Ravin, foofu gën a fëx. Nazib, nga jóge ci waat ñëw xéwal gi. Pourquoi xéwal gi? Et puis dañu gis Ndiogou Mbaye du toog benn un mois te tëggul. Affaire yi, secret bi lan la?
Waaw, secret bi mooy liggéey rek ak gëm suñu bopp rek. Ragaluñ dara. Affaire yi moom, boo ragalee doo dem. Tey le 17, tey le 2 ñoo ngi fii xéwal gi. Le 17 ñu ngi Tivaouane Peulh.
Ah bon?
Le 24 ñoo ngi Bulu Saxo. Bis toppaat ñu ngi five. Donc kon dañuy liggéey. Xale la buy way, kon dafa war di way.
Soo amee conseil boo koy jox, loo koy wax?
Non, mooy mu fonk waajuram rek. Man loolu laa koy ñaan, mooy galaaj numéro 1. Na kon ne fonk ay waajuram, li mu leen fonkoon na dolliwaat, gën leen a fonk, ndax waajuram moom mooy galaajam. Loolu moo tax ma ñeme ko man, parce que damaa fekkee yaayam def témoignage, jël micro ne ko: "Ndiogou, da ngay dem, wayal, wayal, wayal."
Est-ce que ménager artiste bu mel ni Ndiogou yomb na wala yomb?
Non, manager benn artiste yombul. Artiste bu ma di doon yombul, parce que management dafa métti. Il faut nga sacrifier wu, di bàyyi dara ngir moom. Di nga bàyyi sa liggéey, di nga bàyyi sa temps, di nga feebar. Tey Yàlla xam ne damaa feebar, mais damaa jóg jóg parce que maa woote. Moom mi ngi këram tëdd préparé wu, man maa war a nekk sur le terrain.
Ndax fii tey dina fë?
Non, kenn waxatu ko. Moom mooy loolu, mooy géej am na ndox.
Waxal ma fë en français.
Feu.
Mi ngi noonu. Somo, nee naa la saa su nekk nii lay demee. Kon ku ne xam na ni fii dana jëfa fa fi, mais fii tamit dana fëx. Waa Sénégal nañu bàyyi fëx ak Bamba Seck, Seck ndaanaan. Lu ma génne nag gars yi jël ko, mais fëx sama yëf yi bopp la, man maa ko moom. Te nee naa leen saa su nekk nii lay demee ak la télévision Somo TV, mooy bomb. Kon Somo, ci kanam tuuti Ndiogou Mbaye dina ñëw, dinañ gis way, mais aussi dinañ gis fecc, mais aussi dinañ gis décor, ndax xale bi nee naa la bu solo ndaanaan la, waaye bu solul aussi ndaanaan la, ndaalu def la, te saabu xellee rek day jariñ. Kon mi ngi noonu, ki nekk ci sama caméraman di Cheikh Somo, ma ànd ak Mia, waaye ma ànd ak tamit ki nga xam ne nii mooy Moussa. Kon du ma bàyyi lu dul ci kanam tuuti ngeen couvrir ki nga xam ne mooy l'enfant chéri de la banlieue, l'enfant qui n'a jamais perdu sa valeur, mooy gone Moussa Jama Kumba Seen bi Mbay Guli Fatou ma joojo borom ngaay. Nee naa leen saa su nekk nii lay demee ak Somo TV.
Ma bëgg rek wax waa banlieue bi, képp ko xam ni bëgg naa dégg Osé Aisé fan la jóge, mooy kii mooy Osé di Aisé. Mën naa ni Ndiogou Mbaye moom la tuddee groupe am. Grand bi, maa ngi lay nuyu, Osé.
Waaw, maa ngi lay fay, Aisé.
Waaw, mu mel ni tey nga ñëw ci bisu maestro Biram Ndaw, waaye nga ñëw ci bisu ku la bëgg di Ndiogou Mbaye. Ndiogou Mbaye di l'enfant chéri de la banlieue. Lan moo tax Osé Aisé, fan la jóge?
Waaw, Osé Aisé, balaa ma ciy wax damay sant sëñ Ba ak Soxna Lo, di ko gërëm, di ko sant. Osé Aisé ci moom la jógee. Moo ma def loo ñetti guddi ñetti bëccëg, ma def ko. Ba ma defee ñetti guddi ñetti bëccëg yi ci la may nag, kontaan naa ci yow, bëgg naa ci yow, sama xol seet na guy ci yow. Bis ni ko tey osé nga, aisé nga. Gars yi naan bës la, man leen dina doon bër bu ko mu ko indiwu mburoom rek, sa mburu du tax bër. Ba tey ji fu nekk nii moom moo tax mu yaatoo nii. Waaye Ndiogou nag dafay sama jarbaat, parce que maag nijaayam la Abo Mbay, parce que Abo Mbay bu ne Abo Mbay ne du Njaay Mbeng.
Borom Italie, ma koy nuyu au passage, suñu nijaay Abo Mbaye, waaw.
Waaw, nijaay moom mooy nijaay Ndiogou Mbay. Moom Abo moom mooy sama xarit di sama doomu ndey. Te jamono ba ne jaay parfum li jiitu sax, avant ñu jaay parfum lanu commencé ànd. Tey ji ba dem ba jarbaatam jël groupe am tuddee ma ko mën Osé Aisé, taalibe sëñ Ba ak Soxna Lo borom tey fi. Waaw, li mu def ne nag ku ndaw mënu ko, ku ndaw mën na koo xalaat, waaye ku ndaw mënu koo def. Kon booy bi mention spéciale. Moom nag am na fu muy roote, waaye fi muy roote baax na. Am na fu muy duyee, waaye fi muy duyee baax na. Am na fu muy dagaane, waaye fu muy dagaane baax na. Foofu yëpp macha Allah am na ndox. Moom moo tax xëy na xelam du màcc ni dafa xool li mu war a def mu def ko. Bu demee ba ni bis bi da koo tuddee Birame Ndaw, di ko delloo njukkal, di ko delloo wàccuwaayam, war na ko.
Looy wax waa Somo TV, télé bu bees bi xew di bomb?
Waa Somo TV ñoom, wax dëgg Yàlla, boo xosee boo gisee seen journaliste xam ne dañoo osé, dañoo aisé. Waaw, kon ñoom li ko osé wul aisé wul mënu ko. Maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér.
Seen li dem ba doon international, ba mu wër àdduna wërgal këpp, mu doon ay télé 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 télé. Ndiogou Mbaye nag gudd fan ak wér rek lañ koy ñaanal, Yàlla fal ko cat.
Te waxal fëx fëx.
Waaw, fëx.
Fëx fëx
fëx fëx fëx fëx.
Somo noonu la.
Fëx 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 Osé Aisé.
Somo noonu lay demee saa su nekk. Nee naa leen Somo TV mi ngi waaj lu bees, di indi lu bees soo xam ni saa su nekk bu xelee rek day doon ndaa lu def ak seen xarit Bamba Seck. Mu mel ni ki nekkoon ci caméra bi di Somo, di Cheikh Somo.